Léegi nag dëgër ci kanamu, buñ nee dëgër alxuraan bu nee na nga sax dëgër te bañ a yëngutu, bañ a arrière. Du caagéen rek soldaar bi yor jaasi di xeex mbaa mu yor fetal moo ko tax a jóg. Jullit jamono bu ne dafa war a dëgër ci kanamu ay noonu. Jamono bu ne rek dañoo soxla ci jullit bi ak dëgër ci kanamu ay noonu. Te xam nañ ni ñi nga xam ne ñoo doonoon nooni islam, ndax ñetti kuréel yooyu ma waxoon ci njëlbeen gi ba fii nu toll nii ñoo fi nekk, ba fii nu toll nii ñoo fi nekk. Benn mu doon jullit bu gëm, mbaa mu doon ki weddi bu wér wér te bañu ci dara, mbaa mu doon ki nga xamante ni la muy woote wérut, mbaa mu doon ki nga xam ne léegi bëgg a dund day féete fii ka féete fee. Ñen loolu nam nekk woon ci njëlbeen gi islam ba fi nu toll jeexut, kuréel yooyu rek ñoo fi nekk. Te xam nañ ni ñoom duñ wéer seeni ngànnaay te wéeraguñ ko ba tey, déedéet. Waaye dañuy soppi nag, dañuy soppi doxin wi, dañuy soppi aw doxin ba yow mi ñuy xeexal sax mën ngaa bañ a dégg ci ñoom ab xeex, mën nga koo bañ a gis ci ñoom, mën nga koo bañ a séentu ci ñoom, te fekk ne ña nga ci digg guerre ba ñoom di xeex yow. Waaye dañoo doxee nag doxin woo xam ne mën laa ëpp, xelam mën na caa bañ a dem. Ndax soppi gi mooy jullit ci pas-pas la sukkandiku bay taxawal li muy taxawal. Pas-pas boobu ana fu mu bàyyi ko, ana fu mu ko jëlee? Pas-pas bi jullit bi mi ngi ko jëlee ci alquran, wax ji Yàlla yónni yonente bi mu di leen ko wax, ci la seen pas-pas juddoo. Ñu ne kon pas-pas moo may jullit yi doole ji ñu am. Ñu ne pas-pas bi fu mu bàyyi ko, ñu gëstu gëstu yi gis ni fii la bàyyi ko ci alquran mii. Biñ gëstoo ba xam ne fii la bàyyi ko, ñu ne kon nañ ci sàkk pexe léegi, ndax fokk ñu màbb ko, jëlee ko ci suuf, déjjate ko. Bu ñu ko déjjatee nag ba pas-pas dootu amati léegi, baax, loolu moo la léegi kon ñu taxaw ci ne alquran kon moom la moo fi war a jógee, ndax moom ñu indi li problème. Alquran mi nga xam ne nag moo def pas-pas bi ci jullit bi, bokkut alquran mi ma gis léegi ñu di ko jàng, nga xam ne bu dañuy dajaloo jàng ab kaamil, dañ ko jàngal ko faatu, kenn ko naan bismillah nga xam ne duñu wax sax lu leer ba noppi it lam leen di digal xamuñ ci dara, lam leen di tere xamuñ ci dara. Buñ génnee la ñuy dundee sax mooy lam leen doon digal ak lam leen doon tere ca la ñuy dund dëkk ca. Loolu moom doonul alxuraan ju jaral ab yéefar mu ñëw di ko xeex mbaa mu jaral ko lenn. Alxuraan ju jaral ab yéefar mu jóg jëli ngànnaayam dikk ne daa war a dañ, mooy alxuraan ji nga xam ne jullit daf koy jàng, di ko settantal, di xool la muy digle mu koy jéem a def, di seet la muy tere mu di ko jéem a bàyyi. Loolu dafay indi dëgëru xol goo xam ne dara genn kàttan dootu am kàttan ci sa kanam. Alxuraan jooju nag la moo leen jaral jóg di xeex. Waaye alxuraan joo xam ne léegi da nga naan nit faatu nañu ko jàngal bu kamil rek, ñu dem jàng ko, ñëpp dem seen yoon. Te bu ñu génne léegi bu ñu fa toogee sax di waxtaan jëw baag fen yaag mbaaj yaag jaxase lépp jaxasoo ca. Loolu moom jërul kenn mu jóg di xeex naan na fi jóge. Waaye alxuraan ji leen tax di xeex mooy jay def pas-pas ci nit ki, te mooy ja nit ki di jàng, di ko settantal, di xool lam koy digal, di xool lam koy tere. Waaw, jooji mooy li nga xam ne mën naa andi ci nit ki kàttan ko ba fii nu toll nii. Noonee 300 nit noté woon junni nit, ba fi nu toll noteel ko mi ngi ci biir alxuraan bi. Waaw, ndax njëlbeenu nga ñaay ginnaaw bi Yàlla daf wàccee na ay alxuraan ci jamono yooyu ni leen in yakun minkum ishruna saabiruna yaxlibu mi'atayn wa in yakun minkum mi'atun yaxlibu alfan. Ni leen 20 ñu muñ mën nañoo not 200 ci ay yéefar, 100 bu muñ mën nañoo not 1000. Ba mu demee ba woyofal ko la ne al ana xafafa allahu ankum wa alima anna fiikum du'fan. Léegi Yàlla woyofalal na leen ko ndax xam na ne amu leen kàttan, waaye nag fa in yakun minkum mi'atun saabiratun yaxlibu mi'atayn. Léegi 100 bu man war nañu mën a not 200 moom, 1000 bu ne war nañoo mën a not 2000, te loolu mooy dëgg. Ba fi mu toll nii nag xaqiida boobu mi ngi ci biir alxuraan jooje. Léegi nag loola moo tax ñu jóg nag di gëstu di settantal ñu dindee loolu ba mu set ba pas-pas boobu du amati ci jullit yi. Noonu yëpp, noonu islam yëpp nag loolu dañ cee dëppoo ci xool gis jullit yi ak seen pas-pas, ñoo xam ne neexu ñoo jàmmaar lool, ñu taxaw di xeex ak ñoom ci xel. Xeex ak ñoom ci xel gi mooy dañuy xool seen pas-pas fa muy bàyyeekoo, ñu taxaw di xeex pas-pas booba pour bëgg mu effacé wu ba dootu amati. Jullit yëpp ci dëppoo. Waxuma ne sax nam def moom gëm-gëm, waaye ba fi mu toll nii jullit bi bu jàng alxuraan dafa am quwwa xaqliya bu mu koy indil, maanaam dafa am force biir bu mu koy indil boo xamante ni day dëgër, day dëgër. Loolu feeñ na ci murid yi di jàng xasida yi fi mu toll nii, maanaam du ñu ragal dara. Mas na ma dugg ab taxi ci Mauritanie, te jamono boobu ñoom naar yi dañoo topp seen bakkan, topp seen bakkan, nga xam ne daanaka nit ku ñuul teguñ ko fenn. Waaye kooka damaa dugg ci taxi bi, léegi naar bi ab militaire la, jàddloo ko fenn foo xam ne waa ji waru faa jàdd, da ko bëggoon teg ci kaw doole rek, waa ji ne ko foofu du ma fi jàdd. Waaye bañ demee ba ñëpp maasé ànd ak militaire bi naa ko jàdd jàddal, dafa wàcc Sëñ Tuubaa du ma jàdd. Ba mu génnee Sëñ Tuubaa laa ne ak ab murid la, dafa am lu ko tax dëgër.
Ma ne ah, kii dafa am lu ko tax dëgër. Waaw, waaye dëgër googu lu yéeme la te pas-pas moo koy def ci nit ki la. Yàlla nanu Yàlla dimbale ci pas-pas bu dëggu rek. Kon xeex bi nga xam ne nag moom lañ jóg ngir xeex ko alxuraan moom yi, penku ak sow ñoo ci yem. Ci njëlbeenu colonialiste yi anglais yi ci réew yi penku yi, am benn kilifa ci kilifa yi colonialiste yi ku taxaw di waaraat, di wax di wax di wax ba wax ji tàng, mu génnee ci ron poqtaanam ab kaamil yëkkati ko ni leen kii li feeg mi ngi tax mi ngi nekk ci biir jullit yi rek li ngeen bëgg du taxaw. Léegi am ci ñoom ku mer, ku benn yéefar bu jóg daal di nangoo kaamil bi ci loxoom xottite ko. Mun ko dee waxuma xotti gu mel ni xotti gi ma jublu mooy nga xotti ko ci xoli jullit yi, waaye li fekk mënoo ko xottite ci seeni xol, xotti gi doo xotti. Loola moo continue di dox. Waaw, xotti gi ci xoli jullit yi. Jamono boobu ba léegi nag ñu tàmbali di seet nag nuñ koy xottee ci xoli jullit yi. La ci jëkk ci ñoom nañ daan jëfandikoo mooy, xam nga jamono yooyu colonialiste yi biñ ñëwee ay jullit rek lañ fekk. Fekkoon nañ jullit yi daan doxal seen diine, di doxal la ñuy doxal la ñuy tuddee waqfu, mooy di fab ay alal nii, amoon lu mel ni baytul maal, di ko dajale ci benn banque. Léegi yëfar yi biñ ñëwee ba colonisé ba jiite leen, jëmmi banque boobu nga xam ne alal ji jullit ñoo ci daje, ñiy fab di ci fay fonctionnaire yi, dañoo néewal pay gi ñuy fay jàngalekatu alxuraan bi. Dañ ko wàññe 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 ba nga xam ne jàngalekatu alxuraan bi liñ koy fay du ci mën a dund, du ci mën a lekk, du ci mën a naan. Ñu bëgg bu demee ba xool ba gis ni lii li mu bëgg mënuñ ci génne, mu bàyyi ko fa. Foofu lañ jëkk a tàmbalee guerre bi. Te booba alal ji ñuy yëkkat di leen ko jox du seen alal, waaye alal yi jullit yi rek yu ñu dajale mu doon baytul maal, ñu ñëw coloniser ko ba noppi nag lañ jëkk a def mooy néewal pay gi ñu war a fay jàngalekatu alxuraan, di ko néewal ba jàngalekatu alxuraan dootu ñemee taxaw di jéem a jàngale, ndax booy jàngale doo am loo dund. Noonu nag lañ continuer di ko xeex, muy dox jéego par jéego ba ci jamono bi ñu toll. Jamono bi ñu toll nag moom jàngalekatu alxuraan li muy xaar moom mooy ñu fekk ko fa jël ko yóbbu ko ci kaso ba tëj ko, mu defee mu doon benn coow. Ba ci loi yañ génne mu doon ay loi international, ñu ne léegi doomu aadama wari su ko jëng, boo ko jëngee nangam na loolu lépp fay alxuraan la jëlu, parce que gis nañ ni ñoom rek ñoo ko daan def. Ñoom biñu daan jële fii yéefar yi, biñu daan jële fii ay nit di leen jëng, ay jaam lañ leen daan jubla def. Léegi yow xaqiida bi nga bëgg a saxal ci xolu xale bi, xale bi di baraj baraj nga xam ne jëmmi bàyyi boppam ci boppam moo koy indi ñëw ni damaa bëgg nga jëngal ma ko ngir mu mën a taxaw, nga taxaw ne lii dafa dàqonte ak doomu aadama. Nañ xool nag ba xam kii jël doomu aadama bi jéng ko yóbbu ko di ko jaamuloo ak ki nga xam ne day jël doomu aadama bi bëgg a dugal ci moom pas-pas boo xam ne dafay doon as gor ba faaw, kan moo ci gën a nekk ci dëgg? Waaye xeex bi moo dul jeex. Léegi nag jullit yëpp dañ ca war a yeewu ci fas bu too ci Alxuraan wax ne na ngeen sax te dëgër, tekkiwul nii yor ab yor ngànnaay di xeex ni doon soldat, waaye jullit bu ne dafa war a dëgër. Dëgër gi it ñun Sëñ Tuubaa wane na ko, nim na ko wane mooy moom dafa nekk ci lim nekk, ñu fekk fi ne ko da nga ko bàyyi, mun leen mënta nekk, mënta nekk rek la wax. Jamono bu ne ñu seen ko muy def la mu doon def, ñu ñëw jël ko pamtee ko ba àtte ko yóbbu ko 8 at yu manqué tuuti, bañ ko indiwaatee la dara soppi ko ci la mu doon def, ndax mënuñoo yëngal ci ma aw fepp. Kon ñun wan nañu ni jullit war a dëgëre ci lim nekk ba saxal li mu bëgg a saxal. Waaye loolu nag kon fas bu too ji Alxuraan wax mooy sax gu demee noonu, mooy dëgër këng. Te it nag comme xeex bi yëfar yi yëf la yëf toll ci di ko xeex nii dem ba jàngalekat alxuraan ba nga xam ne amul lu dul benn tergal bu ñuul ak i kawasam, ñu fekk ko fa ni ko téeb yóbbu ko tëj ko ne ko nga dangaa jéng xale bi. Léegi ñëpp taxaw di seetaan, ndax kilifa gi nga xam ne mi ngi toog këram, bu toogee ci kaw ñi toog ci suuf, ñi fab seeni alal di ko jox, lu mu joxañ ñu gaaw defe ko, lu mu bëgg ñu dem wuti ko, ndax du woon ab sëñ daara ci njëlbeen. Pourtant xale bii toll ci di jàngale amul lu dul benn tergal bu ñuul, ñu jàpp ko tëj ko, lii mu nekk nii mooy li taxawal lii mu nekk moom. Ndax bu ko seetaanee xamut ni lii raam ci ñag bi la jëm. Loolu ku ne rek war nga ci bàyyi xel jóg ci, fa sa doole toll nag war nga ko caa feeñal. Waaw, muy doole ja ca kaw ba ci doole ji ci suuf. Léegi lii raam ci ñag bi la jëm, ndax buñ fekkee xale bi jàngale alxuraan amul lu dul tergal bu ñuul ak ay kawas, ñu jël ko yóbbu ko tëj ko. Léegi yow nga toog fa nga toog ni tugg, léegi islam moo la wormaal ba loolu laaj ñu jox la ko. Léegi boo toogee ci kaw ñu toog ci suuf, boo diglee ñu jëkkante ji ko, te lee ñuy màbb bu daanoo da nga daan da nga jóg fi nga nekk, boo ko yëgee boo ko yëgut. Kon loolu jullit ñëpp war nañu ko bàyyi xel. Waaw, la tàmbalee ci suuf ba ci kaw. Mooy loolu rek, ittaqoo fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaassa, mooy da ngeen moytu fitna, ndax bu xasee ba agsi kat na ngeen xam du yem ci ñu ko def képp. Wala dañoo yaakaar ni ña nga xam ne fekkoon nañ fii kilifa gu mag mu toog di jàng alxuraan, di ko jàngale, di tarbiya ay nitam, nga xam ni Yàlla képp ko tax a jóg, xëccoowul adduna, solo ci dara, ñu fekk ko fa mu toog jël ko di ko pamte dem ak moom 7 at, luñ xam lu ñu def ko mën luñ ko dara, ñu delloo ko.
Ndax dañoo jàpp ne ñooñu dañoo yor seen ngànnaay toog, wala dañoo jàpp ne mbañeel googee dafa soppiku ak mbëggeel? Soppikul ak mbëggeel. Dañoo dem nag ba am nañ seeni taalibe yu ñu formé ba ñu leen ko defal, taalibe yi ñu formé ñu di leen ko defal, di sol sunu col, di wax suñuy wax, di bokk ak ñun, di lekk ak naan. Loolu ku formé ko mel noonu mën ngaa dem toog. Lii képp la fi mu toll nii. Dañoo formé ko mel noonu daal di dem toog, bu ko defee loola ba fi mu toll nii mooy dox. Ba bëgg nag loolu jullit bi nag war na cee bàyyi xel, ndax nag da amuñ dara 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 lu féete kaw diine islam, te la ko taxawaloon ba fi mu toll moo koy taxawal, mooy as-sabaatu wa sabru, fasbutu waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun.